Qabla aadaman jalaa mooy sama démb. Démb la ma Yàlla yee. Waaye ba mu jógee, bu jógoon rek waaxu fent aw yoonam, tudde ko tariqatul muridiya, xel mën naa jamtal ni Sëñ Tuubaa dafa xamul li fi newoon. Waaye bu mosoonu xaadir mbaa bu mosoonu tijaan, mën naa am dana xam ni lii mu yor lee ko gën. Waaye daa jaar ci lu ne ba woon ñëpp ni mos naa lu ne, door a teg boppam ci ndàmbal boppam lii nga xam ni moo ko ubbil boppam. Waaye Sëriñ Masamba, ba mu jógee, fekk na Sëriñ Tuubaa sos yoonam wii di woote, mu xàmmi ci murit nga xam ne musta jaar moom ci ludul ak murit. Murit la jëkk a doon. Bi mu xàmmee lislaam rek la xàmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Masamba xamul ludul murit, xamul ludul Sëriñ Tuubaa. Wax na ni koo bokkal Sëriñ Tuubaa rawe naa la ci yet yoo xam ne yii gëm nga ko te nangu nga ko te waggare nga ma ko te warmaale nga ma ko. Ndax ku mu doon ci sama digganteeg ñi ma bokkal Sëriñ Tuubaa, benn cër nga ciy mën a am. Man am naa ci Sëriñ Tuubaa ñetti cër. Cër bu njëkk bi mooy noo bokk benn baay ci zahir, Sëñ Mbàkke moo ko jur, jur ma. Kon képp koo xam ne kii bokk googu ngay sigaree sa digganteeg Sëñ Tuubaa, nooyam foofu daa bokk ak yow baay, bokk ak man baay. Ba ca topp mooy man mii di Cheikh Massamba, man gisuma sama baay bi ma bokk ak Sëñ Tuubaa. Damaa xam ni fekkuma Sëñ Mbàkke Moor mi ma bokk ak moom ci àdduna, Sëñ Tuubaa laa jàpp ni mooy sama baay. Lu nit di def ci doomam rek, Sëñ Tuubaa ko ci def. Noo bokk baay te moo ma jur, ndax moo ma tarbiya, moo ma tarxiya, moo ma yéwénal, aw tur moo ko def ci sama nopp bi. Kon mooy sama baay, ci moom laa jëbbulu it, mooy sama sëriñ, mooy sama baay, mooy sama mag, mooy sama sëriñ. Sëriñ bee ko tarbiya, sëñ bee ko tarxiya, sëñ bee ko tasfiya, sëñ bee ko taxliya, sëñ bee ko taxliya, sëñ bee yéwénal mbiram zahiratan wa batinatan. Takkoo ko itam. Diir bi mu teqli koog moom mooy diir bi mu nekk ci géej gi. Bi mu dellu see, fekk na alxuraanam yéwén, xam-xamam yéwén. Bi matalee ati gànnaar yi ba nii nga xamante ni bii ne la Sëñ Tubaa fekkee Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, Sëñ Tubaa mosu fee teqli koog Seex Masamba. Ama la sa sin yabal na ko mu sanc Daarul Karim, waaye da ko mujj santaat mu dellu siwaat dëkk si ak moom ngir liggéey yi nga xam ne moom la warlul boppam. Lahu alayya li waj ilahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Ndax Sëriñ Tubaa nee na tagg wi may tagg Rasulullahi bor la bu ma warlu ci sama loos wi, maa ko gàlloo, maa ko warlu. Bor boobee mu warlu Rasulullahi, Sëñ Masamba la ko séqal. Bari na ko defee ni gis nga mbindum Sëñ Tubaa te mbindum Sëñ Masamba nga gis. Mbindum Sëñ Tubaa mu tooy xépp la daan yëkkati di teg ci loxoom, Sëñ Masamba di ko maas, di ko sotti, di ko teqale. Loolu nag mu jural ko loo xam ne lii dana nu ci dikk, ndax xasaayid yooyu le bala noo xam ci Sëñ Masambaay kan ak cër bii mu am mooy lan, da ngay xam fi ko Sëñ Tubaa féetale woon ci boppam, loola nan la toll ci Sëriñ Tubaa ak nan la toll ci Yàlla, lan mooy xasaayid ak nan la toll ci Sëñ Tubaa ak lan la ci Sëñ Tubaa amee. Ci ngay mën a xamee kii mu féetaleel xasaayitam yii nan la toll ci moom. Ndax nit ki boo xamul qualification mën naa am doo xam dëgg gëddaam dëgg dëgg dëgg. Sëriñ Tubaa mooy xasaayitam yi. Sëriñ bi dafa wax ni xasida yi nga xam ni Sëñ bi waxe ni bëgg nañu waxtaan ak mbooloo mi ci jëmmi xasaayid yi ba ñu xam ni Sëñ Masamba cër bi gën a rëy te gën a duuf te gën a sàmm, cër bi nga xam ne mooy tey mooy ëllëg la Sëñ Tubaa féetale woon ak Sëñ Masamba. Ndax leneen lu mu doon àdduna la askanool, waaye xasaayid yi lu nu am ci lanu ko am nun taalibe Sëñ Tubaa yi. Sëñ Tubaa nee na xasaayitam yi qiraatuha nuurun wa majdun wa rifatun wa jalbu muna daareeni naamat zawaida. Jàng gi ngay jàng xasida yi, ubbi ko ne ko gàyyi di ko xool, jàng gi rek leer lay def ci sa xol. Xam nga leer mooy Yàlla. Allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbahun al misbahu fi zujajatin zujajatun ka annaha durriyun kawkabun durriyun yuxadu min shajaratin mubarakatin zaytun la sharqiyatin wala qarbiya. Leer mooy Yàlla. Xasaayid yi kon lu bàyyi lu bokk ci Yàlla la. Boo koy jàng lu bokk ci Yàlla day tabbi ci yow, ndax Yàlla mooy leer. Bu nee diw am nag leer, loolu mooy diw lu bokk ci Yàllaa ngi ci moom, ndax Yàlla mooy leer. Allahu nuuru samawati wal ardi. Sëriñ bi nee na jàng gi ngay jàng xasida dana la may cërub Yàlla, lu bokk ci Yàlla ñëw ci yow muy leer, nuurun wa majdun wa rifatun, dana def ci yow personnalité ak yëkkatiku. Wa jalbu munaa daare ni nexbat sawaida, mbooleem xéewali àdduna yi ak allaaxira yi nga di ko wut.
Sëñ Tuubaa dëxëj na ko ci biir xasaayitam yi. Sëriñ bi nee na yafirru min alxaari lainu wa xisbuhu fa asraari zikrillahi tuxsil maanida. Ki nga xam ni ku daanu moo la nërmeel, ku yëggul moo la fil, ku jaawale dëgg ak fen moo la ko yóbbee muy Iblis. Sëriñ Tuubaa nee na Iblis yab na ku ne ba mu def sama xasida yi ak ku takkoo sama xasaayid yi. Yafirru min alxaari lain wa xisbuhu, kuy jàng sama xasida yi seytaane dalay daw, yaay noonam, yaay mbañam, yow lay daw, yow lay moolu, dalay daw. Nee na wa xisbuhu, xisbu seytaan dañu lay daw. Mu ni fa asraaru zikrillahi tuxsil maanida, mbóot mi teqaleeb jullite ku yéefar muy asraaru laa ilaha illallahu, mbóotum laa ilaha illallahu. Sëriñ Tuubaa nee na ci sama xasida yi laa ko denc. Ila tawaali fi yaquudu laahu asraara laa ilaha illallahu. Nee na ci sama xasida yi ci laa denc mbóot mi teqale ku jullit akub yéefar. Sëriñ bi mu ni tubashiru xayral xalqi max jundi rabbina wa tamhuru huran qaaniyatin faraida. Sama xasida yi boo koy jàng yaa ngi bégal rasulullahi mi taxoon Yàlla bind la. Sëñ Tuubaa nee na bépp bu ñu tàmbalee sama xasida yi te fowuñu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ma ciy tagg ak a xamle ak a way, yaa xam koo doon ak foo mën a ne ndéem fowoo, moo xam da ngay biral, moo xam da ngay yelu, saa yoo tàmbalee sama xasida rasulullahi ngay muuñ ba ba ngay bàyyi. Izam tadaxtul muntaqa tabassama wa xaada lii li rabbihi fadlan suma. Sëñ Tuubaa nee na moo xam da ngay biral, moo xam da ngay yelu, moo xam da ngaa wéet, moo xam da ngaa wétliku, ndem noppi ngaa fa daal maa ngi teew, rasulullahi mi ma doon tagga ngi teew fi sa wet, mi ngi muuñ ba ba ngay bàyyi. Ab jaam nag deful ci àdduna lu gën a rëy bégal rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xasida yi sëriñ bi nee na ci la léppam nekk. Nee na wa bimtidaaxika arju haahuna waqadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal am na min kulli cheyin dimnuhu dararun wa sitra wa nasra fi ahli wa fi watani. Nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wa bimtidaaxika ci tagg wii ma la tagg, arju ci laa yaakaar, waaye yaakaar jooju ci laa amee lay firi. Tagg wii ma la tagg yow yonent bi ci laa amee haahuna waqadan fii ci àdduna ak bu ëllëgee di alaxira, fawzan ak texe, wa ribhan ak tono, wa ridwaanan ak ngërëmal Yàlla, yu qaribu nii ngërëm loo xam ne jigeel na ma Yàlla. Kon ngërëmal Yàlla ak jige Yàlla ak tono akuk texe ci xasaayid yi laa ko amee. Wal am na min kulli shay'in dimnuhu dararun, ci laa mucce ci lépp loo xam ni lora nga ca biir. Wa sitra wa nasra, ci laa amee ndimbalal Yàlla ak suturaam fi ahli wa fi watani, ci sama bopp man sëñ Touba ak ci sama ñoñ ak ci sama dëkk bi di Touba, lépp maa ngi ko sangee ci xasida yi. Xasida yooyu nag moom la Sëriñ Touba féetale woon sëriñ Masamba, ne ko lii nga xam ne ci laa texee, ci laa texeele, ci laa goree, ci laa goreele, ci laa yéege, ci laa yéegee, kaay nu bokk ko maag yow di ci liggéeyal Yàlla sunu borom. Sëñ Masamba ci biir sëriñ Touba la ne, ni xol di nekk ci biirub dënn ni la sëñ Masamba nekk ci biir sëñ Touba, ab cër la ci biir sëñ Touba. Sëriñ bi nee na bis dajale na fere yépp ni leen ndax xam ngeen janaaw njanaaw ak dungam lan moo ca yóbbu morom ma ca kaw? Ñu ko Mbàkke nun dey xamunu loolu, yaa ko xam. Mu ne njanaaw li ak dungam yi lu ca yóbbu morom ma ci kaw? Ñu ko Mbàkke nun dey xamunu ko. Mu ni njanaaw ak dungam de lenn lu ci nekk yéega morom ma. Ku ne xam na ni picc moomi dungam, waaye nag picc bu naawee dafa saxi dong, picc muy suqi laa fa muy suqi dootu naaw. Ni laa mel ak sama xasida yi, maa ko bind, maa ko moom, waaye lu ma am ci Yàlla ak yonent bi xasaayid yi moo ma ko may. Ni leen sama xasida yi ñooy sama jëmm man Sëriñ Tuubaa. Bu ko góor bàyyee jigéen, bu ko jigéen bàyyee góor, bu ko mag bàyyee ndaw, bu ko ndaw bàyyee mag, ku rafet loxo dee ko bind, ku neex baat dee ko jàng, dee leen ko saytu, ndax mooy kenn ku nekk ci taalibe yi dama lay fekk fa nga nekk ni la pëkk pëkk nga yeewu xippi xool ma man la toppal ci sama ginnaaw. Déedéet, kenn ku ci nekk xasida goo mokkal moo lay rammu, bayit woo mokkal moo lay rammu, bayit wu la bégloo moo lay rammu, bayit wu ma sa tàggale sa sago moo lay rammu. Kon loolu xasida yooyu ci la Sëriñ Tuubaa séddoon Cheikh Massamba. Sëñ Tuubaa nee na lu ma am ci Yàlla ak yonent bi ci xasaayid yi laa ko amee. Wa bimtida nee na yusayiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali xaara siran gaaba an gayrihi l muhyi. Nee na madaxtu rasulallahi xatta ka annani mahal ali wal ashaabi bil jismi wal qalbi. Nee na tagg naa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba bokk ci alu baytu rasul ak sahabatu rasul. Saa yoo ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, moo xam Yàlla boo mas a ñëw Sénégal, Yàlla boo xam sax sëñ Tuubaa, Yàlla na nga ko waxee ca Inde mbaa ca Jidda mbaa ca Qaahira Mbaa ca Pakistan, foo mën a ne, ndeem nee nga allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim te yam ci, Sëriñ Tuubaa nee na bokk naa ca bay salaatu googee. Nee na Yàlla boole na ma ci sahabatu rasul, bokk naa ci aalu baytu rasul, te ci xasaayid yi laa ko amee. Yu sayyurini kal aali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihi l muhyi. Nee na dem naa ba bokk ci sahabatu rasul ak ahlu baytu rasul, te ci xasaayid yi laa ko amee. Xasida yi ñooy raayaw Sëñ Tuubaa, ñooy li nga xam ni wax na ne ci mujisaati yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci la bokk. Loolu yi ci la Sëñ Tuubaa séddoon Cheikh Massamba mii nuy bëgg a waxtaane. Sëñ Massamba def borom tawféex, borom baat bu neex bu Yàlla suñu borom dimbali woon mu am moom moo jëkk a xàll ak xasid ba xasida gu ne, gannaaw ba mu ko bindee mbind mu rafet, sotti ko, maas ko, teqale ko, dog ko, defar kayit gi muy liggéeyee. Nga xam ne loolu ñoo xaddamaatul aadaab, muy ay travaux littéraires, lépp lu aju ci kayit ak mbind ak calligraphie ak art ak décor ak ornement, lépp lu jëm ci xarala, diggante xalima gi ñuy binde, kayit wi ngay binde, ni muy composé daa ak xarala bind gi ak xam-xam bi nga xam ni ci la mën a sukkandiku. Ndax xam nga loolu lépp mënees na ne xarala la, waaye leer na la leeral Yàlla ni ku amul xam-xam ba raw bay aarif di aafis mënoo séq ak Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa di bind nga di ko bind, di ko maas, di ko sotti. Ginnaaw ba mu doonee aarif di aaf dajal ilmul aqliyaat yi ak naqliyaat yi, xam-xam yi ñuy toxal ak yi ñuy peeg ak yi ñuy jàng yépp mu xam ko, di loolu tubaab yi wax érudit, di boroom xam-xam. Yàlla daf koo may xarala ci loolu ñu wax xadamaatul aadaab, ci lépp luy travaux littéraires, di calligraphe, di borom mbind mu rafet, ci diggante art ak décor ak ornement, mën a defar këyit. Te xam ngeen ni booba jamono yëgseegul fii nga xam ni façon këyit goo bëgg am na. Booba këyit yi mën naa am bu soxlaa këyit gu tal, bu soxlaa këyit gu woyof, loolu lépp moo koy liggéeyal boppam ci këyit wi, sosal boppam xalimaam, composé xeeti daa yi nga xam ni moom lay composé ba am lankar ji mu soxla, door a diju nag di bindal Sëriñ Tuubaa, ci di liggéey ak moom ci xasida yooyu. Gannaaw bu loolu jàllee itam, Yàlla defoon ko muy borom baat bu neex, moo jëkk am culture xasida gu ne mu xàllal ko ab kuréel, wutal ko ab daaj, baxaru bu ne mu xàllal ko aw yoon, fental ko ab daaj, tàggat aw nit, di leen jiite, di leen jàngal baxaru sàngam nuñ ko war a yëkkatee. Daaj bi nga xam ne moo gën a siiwee, ñu naan daaju waa kër ma sëñ Masamba, nga xam ne fu ñu ko mën a jàng ci àdduna ñu ne daaju waa kër sëñ Masamba ngoog. Daaj boobu yi doy naa xame ni sëñ Masamba mooy borom xaas, ndax képp ku fi ne di kook Sëriñ Tuubaa, di Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf rek, daaj boobu rek ngay déglu di ko barkeeloo te na ko sëñ Masamba daan dugale ci noppi Sëriñ Tuubaa yooyu. Ku mu mën a doon mën ngaa jàng feneen, waaye doomi Sëriñ Tuubaa juy Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, daaju waa kër sëñ Masamba rek lay déglu. Donte lee ay taalibe boppam a koy ñoo koy jàngit ca daajub roye ko waa kër sëñ Masamba, ni ko sëñ Masamba ak waa këram daan jàngale Xaadimul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, boobu daaj rek la ñuy déglu, te moo ko daan dëbbee di ko xàll. Sëriñ Tuubaa daana yëkkati ak xasiida teg ko ci loxoom, wan ko ko, waxtaan ak moom ca asraar ya ak anwaar ya ak mbóot ya, muy loo xam ne lii lu ca bari ca daajale ko sëñ Tuubaa bàyyi te waxtaan ca ak moom. Léeg-léeg sëñ Tuubaa day mar xasida yi, bëgg koo dégg ba day woolu sëñ Masamba, mu ñëw, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xasida gi nekk li ma ko jox ko ko. Sëñ Masamba taxaw fi kanamam di ko yëkkati, sëñ Tuubaa di ko dégg, di ko yëkkati. Léeg-léeg sëñ Tuubaa ne ko xif, mu taxaw. Sëñ Tuubaa waxtaan ca ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ba yàgg mu ne ko Masamba jàllal. Muy jàll, léeg-léeg mu ne ko xif, mu taxaw. Am na bis bopp wax nañu xasida wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin man xalaqnaa tafdila. Sëñ Tuubaa jox na ko sëñ Masamba, ni ko Masamba nett li ma xasida gi. Sëñ Masamba daal taxaw fi kanamam, daal di dar ay noppam ni wajjahtu wajhi liman kulli liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahr rabbaana. Sëriñ bi di muuñ rek, di mëng di ko déglu. Muy jàng ba mu yegsee ci aslamtu wajhi lahu bi shukri za qidamin liman gadut lahu kaaban wa xasaana. Sëñ Tuubaa ne ko Masamba, ku wax ji wax? Mu ne ko Mbakke, yow mii yaa ko wax. Mu ne ko Masamba, nga ni ko wax ji wax? Mu ne ko moona yaa ko wax. Mu ne ko ah Masamba, ji wax ki ko wax du nit, ki mu ko wax du nit. Sëñ Tuubaa dafa gànjoo woon sëñ Masamba ni buur ak i dagam. Ma ne la lenn rek doy na ci xam ni sëñ Masamba fa mu nekk kenn fekk ko fa. Kenn ku ne gën ci àdduna mënee su la xam ku ko def ginnaaw rasulullahi, waaye li lay xamal ni diw bokk na ci ñi gën ci àdduna Mooy kenn ku ne sa kër baay rek kay sa adduna. Góor gu ne, góor gu ne sa kër baay mooy sa adduna. Ku kenn gënul ci sa kër baay, kenn gënu la ci adduna. Sëñ Masamba kër baayam ku ci seen fa mu ne newu fi. Sëriñ bi daf koo gànjoo woon ni buur ak i dagam fu mu bokk na ci lay xamal loolu mooy mboolem mag ñi li ñuy bari bari ak seen cër ya na muy rëy rëy ak la muy wuute wuute, cërub sëriñ Masamba bi benn cër musu ne tollu. La lay xamal loolu mooy sëriñ Tubaa ab doxam, maanaam jéegub sëriñ Tubaa dox jëm ci dara, ñaara ko mas a am: dox jëm ci Yàlla ak dox jëm ci rasulullahi. Lu dul yaar yii loolaay dox jëm si fi sëñ Tuubaa. Sëriñ bi lu ñetteel lool, keneen ku dul sëñ Masamba ak waa këram yaay dikk ak sa daraja ak na nga tolloog la nga yor, dikk laaj fu sëñ bi toll ñu wax la ko, nga toog te yëglu ba sëñ bi ba mu soob ko ci coobare Yàlla mu ne na yegg si, nga yegg seeg na nga tolloog la nga yor dikk. Ku dul sëñ Masamba ak waa këram ñoom dong la daan def, fu mu leen dégg ci kër gi waaxu fekk leen fa. Kon dox jëm ci nit mbindeef mu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waa kër sëñ Masamba ñi rek ko mas a am. Fu mu leen mas a dégg ñu yëngu ci kër gi rek waaxul na boppam, te du ànd ak sagoom di ubbi, du ubbi ba fekk leen wa ilaa fu mu nekk woolu leen. Ñoom dong la daa wéttali ko ginnaaw Yàlla ak rasulullahi. Matxu rasulullahi bii rek la daan wéttali ko. Lu mu guddi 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 sëñ Masamba xam ngeen ni mook waa këram ci biir kër sëñ bi la ñu dëkk, ndax waxtu wu nekk daan ana sëñ Masamba, ana waa kër sëñ Masamba, ñu wóor leen ma waa kër sëñ Masamba. Lu mu guddi guddi fu mu ne fu mas a nekk woolu leen. Am na bis boo xam ne bii daf leen a dégg ñuy jàng ci xasida ci kër gi, di jàng ci xasida yi, di jàng ba yàgg sëñ bi mel ni kuy fay ak lakk, ma ngay waaxu di waaxu di tëll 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 ba benn bunt rek dox digganteem ak jàngkat yi moom sëñ Tuubaa. Mu taxaw fa di leen dégg ñuy jàng di jàng ba mu sax, sëñ bi ni dukk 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 dal di dem yanool boppam booli dikk ni ana ku toll fii? Sëñ Masamba ni ko man, mu ne ko nangul. Sëñ Masamba xaaj mbooloo mi ñu jàppale ko ko mu taaj ko fi suuf, ba tey cadre baa ngi dox seen diggante. Mu dal di defati dukk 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 daal di dem yenu dampe piis dikk ni ana ku toll fii? Mu ne ko man, mu ne ko nangul. Njàng mi gën a sax, sëñ Tuubaa ni ko Masamba tekkil. Sëñ Masamba ubbi bunt bi, sëñ Tuubaa fekk si leen ci biir, daal di wax ni nañ ma yónneel sama yére bopp yi, muy maxrisam bi ak yére attaayaam yi muy tàngaleel boppam. Xam nga maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ku fiir la. Sëñ Masamba ngi boobu fii, ñoom sëñ Ibra Fall Buuba, sëñ Mayib Guèye, sëñ Mbàkke Sëy ñi ngi jàng bu baax. Sëñ Ibra Faatee nga boof ne, Cheikh Ibra Fall nga boof ne. Sëñ Tuubaa nañ ma yónneel sama yére yi. Am na lu Cheikh Ibra wax ci xolam, waaye waxu ko ca kaw. Wax na jàpp nañ ci xolam daal ni xanaa daal sëñ bi lii waroon na ko mën a santaane, waaye nag di tàngal ci loxoom nag di xel di joxe nag ëpp na nag. Wax na ko ci xolam waaye waxu ko ci kaw. Sëñ Tuubaa ni ko jàkk ni ko Ibra Fall dégg naa li nga wax, waaye warga wi maa koy tàngalal sama bopp, duma ko sant kenn, di ko jox donga yi ñu di ko jàng, ma di xel di leen jox bu yomal xiyaamate bu leen Yàlla fayee fay ma. Ndeem ki doon jàng xasida yi, ndeem ki doon bind xasida yi moo xemmem yoolub xasida, yoolub jàng gi, ba bëgg bu ñu ko dee jàng muy liggéeyal ña koy jàng di leen jox ci loxoom, ngir bëgg bu ñu fayee jàngkat yi boo liggéey fay ko. Kon yaakaar naa ni ñooñee seen cër bi ci Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kawe na, boobu cër benn cër féetewu ko. Mag ñi toog nañu fi kanami sëñ Tuubaa, sëñ baa ngi leen dégg ñuy waxtaan ci sëñ Masamba, di laaj daal ba xam ndax cër bi ko sëñ Tuubaa jox ak daal ni mu wàccuwaayam manzilaam ci sëñ Tuubaa daal lu ko sëñ bi yéene rek la wala lu moo ne toll ci Yàlla. Mag ñi toog nañu ci njaareem, sëñ baa ngi leen di dégg ñuy waxtaan ñoomu neen ba xam daal ndax sëñ Masamba mii manzila bi mu am ci sëñ Tuubaa, maanaam wàccuwaay wi mu ci am, ndax day xaasam ju ko Yàlla jagleel wa ilaa rek day yéene ju ko sëñ Tuubaa yéene jox ko ko. Te sëñ Tuubaa donn na yonent bi ci wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha, du jëf ci bakkan, du parparloo. Kenn ku ne na la Yàlla def nga def na sa bopp rek na la sëñ Tuubaa di def. Sëñ bi wax na ko léegi ci réception bi. Sëñ Tuubaa dégg na leen waaye waxu leen dara, daal di leen woolu ñu ñëw, mu ne ana lu ngeen di wax noonu? Ñoom it ñu daal di kanaf kanafal. Mu daal di moom sëñ Tuubaa mun leen damaa bëgg ngeen rëddal ma fii aw sàkket. Kenn ku nekk ca mag ñooñee, ca mag ñooñee ñu bari ca mag ña ca la ñu ni bëreet, mun diw damaa bëgg nga rëddal ma fii aw sàkket, nga ni tegg sab tànk ne tareet aw rëdd ba yegg fam la wax.
Ni temm taxaw ni ko jàkk xool, mun la jubul de, nga daal di faraat saw rëdd. Keneen jóg taxaw, dal ni tegg sa tànk ni tareet ba fam yëg, dal ni temm taxaw ni ko jàkk xool, mun la jubul de. Jubul ji da nga koy dégg, ñëpp di ko dégg nga.